Jëwriñ ji gàllu lépp lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ci biir réew bu Sénégal yebaloon ab délégation ci dëkk bu sell bi ci Touba ngi nemmeeku si li nga xam ne moom moo jëm ci programme daara moderne yi nga xam ne nii tàmbali woon na ci ñeent fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Boobu la liggéey nag Serigne Sidi Makhtar Mbacke tegoon ko ci loxol Serigne Mame Bara Mbacke ngir mu daal di koy saytu. Ginnaaw bu délégation bi ñëwee ba ñu def seen visite ba noppi nag, Serigne Mame Bara Mbacke di andi ay leeral.
Daara yooyu war a nekk ñeenti daara. Daara yooyu nag ci biir tabax bi am ci daara yu àgg, am yu àggul, waaye dañ ko tuddee daara. Waaye bi ñu xoolee liggéey bi, ay salle de classe lañ ci gis, benn bu nekk juróom benn salle de classe ak bureau bi nga xamante ni bi fi la ki jiite daara ji war a nekk ak secrétaire bi ak ay toilette. Te ñun daara liñ ci xam mooy foo xamante ne bii fa ngay fanaan, ndax ki la jox doomam daa bëgg mu tërbiyewu te nga xamal ko, ndax Serigne Touba dafa boole woon jàngale ak yare. Kon ki nga yar, yar ak taqoo.
Ginnaaw leeral yooyu litam ak visite yoo xam ne def nañ ko ci yenn ay daara yoo xam ne ni ay modèle lañu, moom Mame Bara Mbacke di fësal waaye itam di indi yenn anam lañu war a tabaxee daara yooyu ak ñoom ñu koy tabaxal naka la ñu bëgg mu mel ni.
Waaye nag ñu bëgg tamit ñu gën cee taxaw ci bi nga xamante ne bii ñëw nañ fi tey ba xool daara yi fan la toll. Daara yi fi mu toll nag mooy yenn yi mi ngi sori, buñ sañoon ñu tabax ko tabax bu baax, waaye tamit mu am ay tëddukaay, ndax donga fu muy jàngee li ci ëpp foofu lay fanaan. Kon tamit balañ koo inauguré di ko tàmbale, fas yéene nañ mu am ay tëddukaay, am waxtu julli bu jotee tamit ñu xam ne ci barab bii la ñuy jullee. Niki daara moderne bi nga xam ne njëkk nañ koo tabax Touba, nim mel daal doy nañu te rafetlu nañ ko. Buñ ñu mënoon a, buñ ko mënee defar, bëgg ñu ci jàngee, nañ ko def mu complété ba lu ci war a nekk mu nekk ca.
Kàddu yi Sëriñ Mame Bara Mbacke yooyu la mel ne ni tàbbalu ko ci nopp bu tax, ndax ki nga xam ne moo jiite woon délégation bi ma ngay fësal ni daañu defar ab rapport jébbal ko jëwriñ ji gàllu lépp lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi ngir mu daal di xoolaat anamu liggéeyinu daara yi, waaye itam yan coppat lañ ciy mën a indi, waaye itam bu mu méngoog ñi ciy jàng ak ñi koy saytu yan anam lañu ko bëggee.
Li ñu gis nag gis nañu ko, li ci manqué aussi incha allah dinañu jébbal monsieur le ministre de l'éducation benn rapport buy wone ne seen bëgg-bëgg ak li ngeen xalaat, parce que wax naa ko sànq, ndimbal na ca fekk loxol borom, dañ leen fekk ngeen koy jëfee yàgg na. Gouvernement bi am aussi obligation ñëw fekk leen ci li ngeen di jëf, gën leen kattanal, gën leen andil li nga xam ne seeni droit ak seen yelleef la. Loolu foog naa ne maa ngi fi ak monsieur Bekay Diop, directeur des équipes, maa ngi fi ay inspection des daara ak inspection d'académie bu Diourbel. Incha allah dañu jëbbal monsieur le ministre yoo kaddu yooyu ak li nga xam ne moom ngeen xalaat ni daara war a tëddee, parce que bugguñu aussi, foog naa ne amul benn état buy xalaat di tabax daara boo xam ne méngoowul ak ñi mu koy tabaxal.
Ginnaaw bu ñu jógee ci kanamu Sëriñ Ahmadou Makhtar Mbacke, visite boobule ña nga ko jeexalee ci kanamu xalif général di mu Sëriñ Mountakha Mbacke. Sëriñ Mame Bara Mbacke doon ko fësalal liggéey bi fan lañu ci toll ak gan ñi itam lan lañu teg seen loxo ba mën koo yóbbu ci jëwriñ ji gàllu lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ci réew bu Sénégal.